Leen moom moo nuroog man. Aywa, en tout cas nuróoga moom bañuma ko, ndax bu fekkoon ne dañoo xam ci moom jikko ju bon wala mu nekk ci lu bon, boobaa moom ku ma ne da ngaa nuroog moom, maa moom danañ am problème. Waaye nag comme que Yàlla dogal na jikko ju baax rek laa xam ci moom, doonte xamante wuñ personnellement. Benn yoon lañ mas a gisee, mooy bi mu nekkee ci kaso ba, ma amoon ko ma doon seeti, sama benn wëllëri bu fa nekkoon, nga xam ne dañ ko ñoom lañ téyandoo woon, muy Cheikh Omar Diagne. Sama wëllëri la lool, doon sama xarit lool, ma koy safoo lool nag, ndax ak dëggu laa xam ci moom. Bi ma àggee toog ci fi ñuy xaare, ay mbokkam moom Bachir fekk ma fa. Ku agsi rek ne ma: "Eh Bachir." Man leen du moom de. Ma xam ne kon nuróo gi am na. Fam tàmbalee nag, maanaam yëg wax jooju, mooy benn bis laa mas a génn ci sama buntu kër, benn borom oto bu gaare woon ci sama buntu kër. Bi ma xoolee daal ne ma: "Bachir Diomaye Faye." Loola sax lu yàgg la moom, loola lu yàgg la. Bi ma ko waxee, ma ne ko: "Yow danga maa xam?" Mu ne ma: "Xam ma la." Ma ne ko: "Lu tax nga may wooyee Bachir Diomaye Faye? Yow gis nit xamoo ko, xamoo fu mu dëkk, xamoo nga daan ko Bachir Diomaye Faye." Mu ne ma: "Da ngeen a nuuroo rek de." Ma ne ko: "Aha." Ko daal de boobu la ma ko nit njëkk a wax. Waaye nag comme que léegi ñëpp wax nañ ko, ah, ma gëm ko. Waaye nag gëm gi nag doon na gën a feddali ko nag. Benn bis may seetaan benn vidéo, ndeke moom la. May xool bu jaa ma, waaw, man lii fan laa ko defee woon? Waay, boobu laa xam ne affaire yi rek dëgg la. Kon loolu moom dëgg la. Léegi nag luy dëgg nag bay moo ñu nangu ko rek. Moo tax léegi ba ma ko gisee ci kaso ba, dama ne ko maa yow bay boo ñu xamante, comme que dañuy jaawale. Li ma ciy tiitloo nag fi mu ne nii du heure bii, parce que fi mu ne ñëpp dañoo ànd ak moom, amul problème. Waaye bis bu ñu demee ba Sénégalais yi di la wan gannaaw, boobu la jafe-jafe, ndax boobaa da ngay génn fii ñu ne la yow la, daal la ci teg rek lee ci teg, te fekk du man. Loolu laa ciy dal. Amaa li ma koy dénk, xañ na sama kàddu gi dana àgg ci moom, ku ko mën a dagg-daggal. Man mën naa jokkoo ak moom de, parce que am naa fa ma ko mën a jaar. Waaye nag bu ma sañoon, yooyu jërul wax. Ah monsieur, la ma koy dénk mooy Yàllaa ko jox nguur ci waxtu woo xam ne day ñeneen a ngi ko doon wër, soxla ko lool. Yàlla ne leen: "Yéen ñépp tànnuma leen, sama jaam bii tudd Bachir Diomaye Faye." Te moom sax xalaatul woon ne moom la koy jox, moom laa ci tànn, daal ko koy jox. Léegi sëñ Bachir, ndax Yàllaa la jox wala déet? Waaw, Yàllaa la jox de, ñépp yéene la ko it. Man mii ma kontaan ci lool, ndax moom laa woteel nag. Te keroog ba may wote ji, affaire bi nii laa ko jàppe woon, digg bëccëg, nga xam ne moom ba ma ko ciy def damaa meloon ne koy geer, nii laa ko dugale pour affaire bi mat. Taxaw ca digg kër ga di campagne, ne leen: "Yéen ñëpp da ngeen woote wan ma seen ba ma xam ne affaire bi dana mat." Kon xam nga man maa ngi ci woon, waaye nag daw ma wax ci bitti nag, waaye nag maa ngi ci woon moom. Léegi kon sëñ Basiir, Yàllaa la jox nguur, fexeel ba sa nguur gii doon loo xam ne Yàlla da ciy kontaan, gërëm ci. Kon loo ci mën a dimbalee diine Yàlla ji, muy ci lu feeñ, muy ci lu nëbb, na doon sa mission. Loolu dong laa koy dénk. Barakallahu fikum.